Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te di leen xamal ne liggéey bii ngeen gis mooy liggéey buñ baaxoo amal di ko defal Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba moo woote bis bi ne kaay leen cant le ma Yàlla ci xéewal yi ma Yàlla sunu borom defal. Ñu fas yéen nag koo defal ci bisub tey bii nga xam ne mooy mbégum Sëñ Touba mi. Kon képp ku fi ñëw te di murit te di gan ci dëkk bi, fas nañ yéene berneel la ci berney Sëñ Touba yi. Daayira bii nag di daayira soppey Sëñ Touba, di ay jàmbaar ci jiitalu Fallou Gueye mii di jëwriñ di président daayira bi ak mboolem membre yi fi nekk. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm ci liggéey bi, di ñaan liggéey bi Yàlla nañu ko Sëriñ Touba nangul. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Ndiobène TV, ñoo ngi nuyu ci turu daayira soppe Sëñ Touba, di jërë ci nuyoo bi Serigne Malick Diop mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Omar, gannaaw bu ci toftalee Sëñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk wéram te yokk kattanam ba mu yàgg noo jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Di jëloo njukkal waa Ndiobène parce que lii sagub Sëñ Omar la. Daayira bi ñi ko seq ñëpp kenn amu ci fanweeri at yu mat, te gis ngeen manifestation bu rëy bi ñu def. Kon donc dañ koy dooloo sant Yàlla, di wax ne daayira soppe Sëñ Tuubaa bi muy saso dafa soso woon ci ay mbir yoo xam ne lu ko yéeme la. Ay ndaw ñu fubali woon ba ñëw rek toog am envie toog di waxtaan ne est-ce que duñ sos daayira bi. Ci la ñu Yàlla joxee am xel am xalaat, ñu dox jëm ci daayira bi. Daayira sosu, daayira mënoon na 2000, diggante 2015 2016 ci la daayira bi sosu ci ay taxawaay yu métti woon nag. Mais heure bu magal gi ñëwee rek daayira bi def ci yéenem, parce que année bi ñu njëkk a def, maa ngi rappelé, ay beñe lañ ci njëkk a def. Yàlla suturaal ñu, beñe réussir. Bis bi dellusiwaatee, Yàlla may dem xel ñu wut ay nen def ko omelette, bis bi réussir lool. Ba mu dellusiwaatee, Yàlla xéewal ñu am ay ginaar, ba Yàlla def tey ji ñu mën a rey aw nag. Dëgg Yàlla mu doon lu rëy ci ñun, di sagum Njóobeen, di sagum Kër Sëñ Omar, parce que daayira bi bu xasee jóg, daayira bu xasee jóg du déggu jógatu ci turu daayira Soppe Sëñ Tuubaa, ahlu Njóobeen gépp la jógee. Kon donc dañuy delloo di sant Yàlla baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, sant waa daayira bi nag, ndax awma seen fay. Depuis ba ma dénkee daayira bi ak léegi, vraiment lépp loo xam ne rek lu ma yëkkati rek, daayira bi ànd nañ ci ak man, parce que bu doon man dong mënuma dara. Di sant daayira Mbaa Yàlla gi, gis nañ fi seen taxawaay ak seen xéewal. Di sant daayira Kennal Serigne Omar, di sant fédération bi nga xam ne moo ñu def ñun ñëpp, di sant mboolem waa Ndiobène daal, di sant waa daayira bi ñëpp ak daayira jigéen ñi, parce que war nañ ci taxawaay bu yaatu ak mbégte bu rëy, ànd ñun liggéey bi bi mu tàmbalee ba ni mu jeexee. Foofu daal lañu daaneel suñu kàddu, di ñaan Yàlla, Yàlla fekkaloo ñu déwén, ba bu déwénee lii ñu def nii ñu mën lu ko, parce que am nañ déwénee, bu déwénee ñu yeewal Sëñ Tuubaa fee gileem ci Ndiobène gée, jàppale Sëñ Tuubaa ci bés bi, parce que benn fii dong lañ dégg fu Sëñ Tuubaa sàkko ndimbal, muy bisam bii ne dafa bëgg képp koo xam ne sa mbég mbégam la, nga sant le ko Yàlla ci xéewal yi ko Yàlla defal, jaale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bis bi donc lu war a ñor bépp murid la, lu war a ñor bépp taalibe la. Moo tax nag daayira Soppe Sëñ Tuubaa am yéene ànd ko ak njabootu Sëñ Omar gi, sant la Yàlla Sëñ Tuubaa ci bis bi. Ñoo ngi sant di gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla bu déwénee loolu man ren déwén ñu mën lu ko ci kàttanu Yàlla. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Jërëjëf Sëriñ Malick Diop, xalifa Sëñ Omar, Yàlla ko Yàlla yàggal te wéral ko, barke Borom Tuubaa.
Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Ndiobène TV, di sant ak gërëm. Xam naa ne nag dañuy ñëw rek ci daayira bi nga xam ne si mooy soppe Serigne Touba, di ay xale yoo xam ne si ki ko jiite sax di mag, àggul ci 26 ans, taxawal li nga xam ne si moom lañ taxawal tey jii, xol yëpp tooy. Ñuy sant ak gërëm képp koo xam ne si yaa ngi si biir daayira bi, di tàllal loxo képp koo xam ne si da ngaa dëkk Ndiobène, parce que lii doonatul daayira soppe Serigne Touba, mais waa kër Serigne Omar Diop la ci biir. Kon képp koo xam ne si yaa ngi bokk si Serigne Omar te Serigne Omar teral ñu ci kanamu Serigne Touba, ñoo ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que lii ñu def nii lu ñu xeeb la, parce que Serigne Touba Mbacke lu ñu xeeb la. Bëgg nañ ne képp koo xam ne si man nga ko, xeebuñu dara, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Di sant na góor ñi ak jigéen ñi ñëpp. Wasalaam.
Ñu ngi leen di siyaar ci turu Serigne Malick, mu wàcc jaar ci sëñ Cheikh Ngay mii nga xam ne moom ak ci jataay bi. Sëriñ bi nee na gis na liggéey bi, bi ngeen ko tàmbalee ci suba, ànd ngeen ay jëwriñ ñëw fi andil ko ndékki li. Bi ngeen demee ba ñëw ngeen teew fii, moo bëggoon a génnal boppam sax, waaye daa jàpp, moo tax mu ne sëñ Cheikh Ngay ngi nii toog, Cheikh Oumy doomam a ngeen di toog, man seen surga bi nga xam ne lu baax dong la ñuy xencu, te ñun ñii ñëpp ñoo ko ànd fas yéene liggéeyal sëñ Omar, jaare sëñ Touba, jaare ko ci jëmmi sëñ Omar. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Omar liggéey bii nga xam ne da ngeen koy def te di ko defal sëñ Touba, jaare ko ci sëriñ Omar. Képp koo xam ne jël na aw ñaxam def ko ci liggéey bi, Yàlla na doon sa pajog aajo àdduna ak alaaxira. Lim leen di dénk nag, nee na bis sëñ Touba bii bis la boo xam ne képp ku ci man sa morom ba àdduna tukki, bu ngeen xeexoon sax yaa koy gañe. Kon mi ngi leen di wax ne àdduna bi nag lenn doo nga fi des, muy liggéey ak jaamu Yàlla, te liggéey ak jaamu Yàlla moom la sëñ Omar dénkoon mbooleem ku bokk ci moom. Nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla luñ man, ndax àjjana geenu jëm, jaamu Yàlla mooy tax nga mën a am ak àjjana. Àdduna giinu ne liggéey mooy tax duñ la jéppi te doo jéppee ku liggéey, ndax lépp loo xam ne liggéey da koy maye, nee na boo ca nee Yàlla dana la defal la nga bëgg. Ñi bëgg a tukki, Yàlla leen suñu borom yombalal ñu tukki. Ñi bëgg borom kër, Yàlla leen defal ay borom kër. Ñi nga xam ne dañuy yëngoo fii, Yàlla leen Yàlla defal xéewal yu yaatu. Mi sant na mbooloo mépp, gërëm leen, jaarale ko ci seen jëwriñ ji, te xam ne nag na ngeen góorgóorluwaat, laxasaayuwaat, te xam ne sëñ Omar moom mus ta des gannaaw ci kër sëñ Touba. Fu nu tuddee sëñ Touba, sëñ Omar lañ ca war a teg. Kon nag nee na gis na taxawaay, Yàlla na Yàlla yokku leen, sàmm leen, taxawu leen ci barkeb sëñ Touba, barkeb màggal gi ñu liggéey. Bu ko defee sëñ Cheikh bu amul lu mu ci teg, ñu daal di ñaan rek. Kon fu waay toll na xal ñu ñaan. Bisimilah, dee wax amin, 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 amin. Tifli leen, jërë ngeen jëf.